Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wal qiyaamu taxawaay ba, wa rukoo ak rukoo ba, wa sujjóot ak sujjóot yépp faridatun farata la. Taxawaay da ciy jublu taxawaayu jàng faatiha ndegam mën ngaa taxaw ak taxawaayu kabar armal, taxawaay yooyu farata lañu ci ku ko mën. Rukoo ak sujjóot ba tey farata lañu. Wal jalsatu jotaay ba al ula ba jëkk sunnatu sunna la, wa taaniyatu boobu ñaareel ba faridatun farata la. Daa bëgg wax ne taaya bu mën doon dana ko ci kanam sax, waaye daa jublu jotaayu taaya bu jëkk ba moom lépp sunna la. Jotaayu nag ñaareel ba nga xam ne te ngay sëlmale moom jiir ba ngay waxe asalaamaaleykum moo nekk farata, loolu jublu ci wasaaniyatu faridatu. Da lay jiitu jotaayu wax gi asalaamaaleykum moom am na taaya, am na julli ci yonante bi, am na ñaan. Diirub ngay taaya muy jotaayub taaya ja sunna la. Ba tey julli ci yonante bi sunna la, ab jotaayam sunna la, ñaan lu ñu sopp la, ab jotaayam sunna la. Waaye wax nga asalaamaaleykum nag day farata, ab jotaayam di farata, moom la waññi ci foofu ci naa wasaaniyatu faridatun. Wasalaamu salmal ba faridatun farata la, wa tayaamu ndeyjooru bi ci moom xalilan tuuti sunnatu sunna la. Wax gi asalaamaaleykum farata la, boo koy wax nag nga xaw a dumooyu tuuti ba ku la féete gannaaw seen sa pegg lex, loolu da ko tudde sunna waaye ngëneel la, àggul ci sunna. Ndeyjoor googu ci bi ngay sëlmal dañ ko sopp rek muy ngëneel waaye àggul ci sunna. Wa tarkul kalaam yi bàyyi wax fi salaati ci julli faridatun farata la. Bàyyi wax ak bàyyi lépp lu dàqonteeg julli, xam ne mënta ànd ak julli nga bàyyi ko ba julli ba noppi farata la. Man nga ne ab sart la ci yoonu julli ga, ko ñëwaale nag moom ci farata yi. Wa tashahudaani yaari taaye sunnatu sunna la. Yaari taaye yi moo xam taaye bu jëkk la, moo xam taaye bu mujj la, bu mu ci mën doon rek sunna la, fekk weesoon nga seeni jataay. Wal xunuutu xunuut fi suppi ci suba xasan aj rafet la, walay sa bi sunnatin waaye du sunna. Xasan da ci jublu ñu sopp, day wane ne xunuut suba rek ko am te lu ñu sopp la, waaye àggul nag ci am darajey sunna. Wastiqbaalul xiblati jublu xibla faridatun farata la. Jublu xibla ab sart la ci waru julli ga, ndegam mën nga ko te fàttewoo ko, moom da ko ñëwaale ci farata yi. Wa salaatu jumuhati julli jumaa, wa sax yi ak dox ga, dox ga mooy dem ga rek ilayha jëm ci moom faridatun farata la. Julli jumaa ku war nga taxaw ca def ko farata la ci yow, dem nga itam mënta ñàkk ndax moom mooy su ko tolloole, faaw nga dem ba ci jumaa ja mënta ñàkk. Wal witru wetar sunnatu sunna la, waajibatun suñu feddli. Wetar julli sunna la goo xam ne mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Wa kasaalika naka noonu salaatul iidayni jullit ñaari xiid ya, wal xusuuf ak jullit muur, wal istisqa ak jullit mbaaw. Julli korite tabaski lu ci nekk julli sunna la. Julli muuru jant maase nañ ci ne sunna la. Julli muuru weer nag moom sopp ga moo ca gën a bari ñu ko wax. Julli mbaaw itam sunna la moom maase nañ ci. Wa salaatul xawfi julli ragal waajibatun aji war la, amara digle na allahu Yàlla subhanahu sorel naa ko lépp leelu ci moom, wa taxalaate mu kawe bihaa ci moom, waxoote moom fi'lun jëf la, yastadrikoona joj danañu dabaatale mooy danañu amale bii ci moom fadalal jamaaxati ngëneelal mbooloo. Di julli ragal weesoo nañ ko ci buntam nañ koy defee, moom sunna la soo xam ne def ko dana tax nga am ngëneelal sunna. Nde sax buñ defoo ñaari xaaj mbooloo mi daal di julli àggale daal dem xeex, ñeneen ñëw julli julli gu mat daal di xeexi ko it mu baax. Waaye nag noonu ñu waxe woon ñu defe ko noonu muy anamu sunna googee, waaw kay dana tax ñu am ci ngëneelul topp nga sunna. Wal xuslu cangaay la li duxooli màkkata ngir dugg Màkka mustaxab lu ñu sopp la. Kon sangu ngir boo dee bëgg a dugg Màkka lu ñu sopp la.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
فيك يا الله.